Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma ba'd. Kon ñu fas yéene jàngandoo rek ci jotaay yu limu téere bi di Alqawaidul Arbaa, di ay tënk ci kennal Yàlla, tawxid, ak ci shirk, yoo xam ne nag borom téere bi lum la ci wax rek dina ittewoo ci won la ci alquran lu koy tegtal ngir wane du ay waxi boppam. Ki ko taalif nag di al cheikh al imam Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Suleyman al Tamimi rahimahullah, nga xam ni coow lu bari mi ngi ci ginnaawam, ba doy na tuuma sax jamono ji ñun la wahabi nga pour diaboliser la. Te loolu liggéey bu yàgg la boo xam ni mi ngi jege 300 at. Te ci jamono Usmaani yu ne yi muy ottoman yi ak ay boroom xam-xam yu noonu woon daawa bi ñoo taxaw xam loolu ci jiiñ ko ëppal ci yéefarloo jullit ñi ak di xeex ak ñoom, te loolu di ay sos. Te boo xoolee ay téereem, ndax nit ki ku bind ba fi yomb naa lijjantee mbiram, da ngay xooli téereem di nga gis ni waxul ay waxi boppam, waxi Yàlla ak waxi yonent bi ak li nga xam ni saxaabatul kiram ak salafu saalix ci la nekkoon, ci loolu lay wote. Mi ngi dund ci 12e siècle ci islam, ci 1115 la gane àdduna ci gàddaay gi, génn àdduna 1206, mu tolloog 1703 jëm 1792 ci nattu tubaab yi, fële ca fu ñuy wax Najd. Najd mi ngi nekk ci diggu Arabie Saoudite, fi nekk Arabie Saoudite ci digg bi jëm penku, di bërëb bu yaatu ñu koy wax Najd. Fële juddoo, màgge fa, jàng ci boroom xam-xam yun xam, dem Makka ak Madina jàng fa, jóge fa dem fële ca Irak, Basra, jàng fa, wër ci dëkk yi fu mu mën a dem, Ihsa, fu ne mu dem fa jàng. Jamono jooj tamit dëkk yi nekkoon Uyayna, Koremila ba ci Dir'iya bu mu gujj ga mu mujje, ci tawhid la doon woote. Yàlla dëppale ko ak buur yoo xam ni nangu nañu woote bi, mu convaincre leen ni woote yonent yi la. Yàlla dimbali leen ci ba ñu am ci ndam. Noonu yi taxaw naan ay yooni yoon daaneel dawla bi, waaye Yàlla ci mbaaxam dimbali na leen ba daaw bi des taxaw ba tas fu nekk ci àdduna bi. Islam nag ki Yàlla yónni mooy Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wassalaam. Te li tax Yàlla yónni kook mboolem yonent yi mooy kennal Yàlla ci jaamu gin koy jaamu. Ku dul moom sa wax am na luñ ciy jël, am na luñ ciy bàyyi. Moo tax nit ñi topp nu Ibn Abdul Wahab, waaye li mu tegtale ni ko boroom xam-xam yi ko jiitu defe woon ci tawxiid, kennal Yàlla ak topp sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, donc loolu la nit ñi di topp. Moo tax waaja ban ne ko yéen da ngeen di jël Ibn Abdul Wahab topp, muy topp ñu ko. Lu koy wone mooy bu dekki woon ni li ma leen waxoon yépp ay naxaate la, bàyyi leen ko, duñ ko bàyyi, ndax dëgg la goo xam ne dañ ko layale ak alquran ak sunna.
Risaala bi téere bu ndaw la waaye bu am solo, tënk yu am solo yoo xam ne day tax nga xàmme ki nga xam ni dafay kennal Yàlla ci jaamu gi mu koy jaamu ak ki nga xam ne da koy bokkaale. Muy ñeenti tënk, ñeenti règle yoo xam ni yu am solo la. Mu ubbee ko tamit ubbikaay gu ama am solo. Bu ko defee ñu jël loolu. Kon mi ngi wax téere bi mu ni: bismillahi irrahmani irrahim wa bihi nasta'in, asalullah alkarim rabbal arshi alazim an yatawallaka fi dunya wal axira wa an yajcalaka mubarakan aynama kunt wa an yajcalaka mimman ida uctiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida aznaba astaghfar, fa inna haulai thalatha unwaanu saada. Kon mu tàmbale bismillahi rahmani rahim, roy ci loolu téere borom bi subhanahu wa taala nga xam ni dëppoo nañ ci saar yépp ba mu des bara ubbeeko ak bismillahi rahmani rahim. Roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàmbale gum daan tàmbale ay letram yi muy bind buur yi bismillahi rahmani rahim, niñ ko xamee ci saxiixayni, lettre bi mu doon yónnee Hirakl, dégg nga, di bu romain yi, mu wax ko bi mu tàmbale ko bismillahi rahmani rahim. Waaye tamit mu roy ci mbooleem boroom xam-xam yi ñu dëppoo di tàmbale seen téere di ko ubbi bismillahi rahmani rahim, ñu ko xaafis Ibnu Xajar ak ñeneen waxee ci Fathul Bari. Mooy kon ci maam dañuy dimbalikoo di tàmbale turu Yàlla, di tàmbale tudd Yàlla, di ko dimbalikoo ci li ñuy def. Yàlla mi nga xam ni Allah mooy ki yeewee jaamu, ni ko Abdullah Ibn Abbas waxe, di aji bind ji nga xam ni kon moo yeewee jaamu, di tamit borom yërmande ju yaatu joo xam ni dafa melowoo yërmande ci jëmmam, àggale yërmandeem ca ñamuy yërëm. Mu ni kon wa bihi nasta'in, loolu feddali rek tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Mu ni kon ci Yàlla lañuy sàkku dimbal. Mu tàmbale téere bi di ñaanal ki jàng téereem, te loolu dafay dellu si ci téere boroom xam-xam yi, mooy yërmaande yi nga xam ne dafa aju ci jàngale, nga xam ne kiy jàngale dafay yërëm ña muy jàngal, ñeewante leen, di leen ñaanal borom bi. Noonu la yeyee tamit kiy jàng ak kiy jëfandikoo xam-xam muy ñaanal ñi muy jàng seen xam-xam. Loolu dafa bokk ci delloo njëkk, ndax nit mun laa jariñ lu gën a tedd xamal la diine. Kon ñaanal ko Yàlla, rawatina yërmande bu dawloo, loolu dara dara gënu ko. Moo tax ma ni asalullah alkarim, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy alkarim. Alkarim tur Yàlla la boo xam ni dafay ëmb asharaf wal juud, teddaange. Ku tedd dañ koy wax karim, ak tabe tamit, tabe, ku tabe tamit dañ koy wax karim. Kon li nekk tawassul bi asmaillah, te moo gën ci tawassul yi, mooy booy ñaan Yàlla nga def tawassul ci ay turam ak ay melo. Kon muy maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy alkarim, rabbal arshil azim, di borom arsh gi nga xam ni moo di aji màgg. Arsh mbindeefu Yàlla la, moo gën a màgg ci mbindeefu Yàlla yi, moo ci gën a kawe, moo ci gën a diis. Moo tax Yonent bi islam daan sabbal Yàlla zinata arsh yi, lu tolloog diisaayu arsh, nga xam ni kon arsh moo gën a diis ci mbindeefu Yàlla yi, gën cee màgg. Kon Borom bi subhaanahu wa taala def idaafa boppam ci arash, ni arash borom bi, loolu day wone maanaam tedde nga xam ne nekk na ci mbindeef gi ak réyaayam. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy borom arash, kon arash ni mu màggeek ni mu réyee, Yàlla mooy borom. Lan lay ñaan Yàlla? An yatawallaaka, mu méngoo la fi dunya wal axira. Al walayatu asluhu al mahabbatu wan nasr. Cosaanu baat bi mooy Yàlla bëgg la, dimbali la. Kon da lay ñaanal bëgg ci borom bi ak dimbal, loolooy wilaya. Borom subhaanahu wa taala dafa bokk ci turam yi al wali. Al wali kon mooy ki nga xam ne al mutasarrifu fi xalqihi bi tadbirihi, ki nga xam ne day def di dindi ci mbindaafona bi, di doxal seeni mbir, rawatina ñi nga xam ne ay jullit lañ, mu leen di muy def ci seen mbir, di dindi li nga xam ne da leen di jariñ ci àdduna ak ci àllaxira. Kon mu ñaanal la Yàlla defal la lool, mooy mu dimbali la, bëgg la, dimbali la ci àdduna nag ak àllaxira. Kon sa mbiri àdduna ak sa mbiri àllaxira yépp mu defar ko. Mu ni wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt. Maa ngi lay ñaanal tamit Yàlla def la nga barkeel foo mën di nekk. Al baraka mooy al xayrul kathir daay tabit, mooy yiw bu bari ba pare sax, ndax yiw bu bari te saxul loolu du barke. Waaw, kon barke mooy yiw woo xam ne dafa bari waaye dafa sax. Kon mu ñaan la sa yéppi mbir ci àdduna ak alaxira Yàlla baril ko ba pare saxal ko foo mën di nekk. Mu ne waan yajalaka mimman ida atiya shakar, Yàlla na la Yàlla def nga bokk ci ñi nga xam ni suñ leen mayee dañuy sant, maanaam bu leen Yàlla mayee dañuy sant Yàlla. Wa ida butuliya sabar, buñ leen nattoo dañuy muñ. Wa ida aznaba astaghfar, ñi nga xam ni bu ñu defee bàkkaar dañuy jéggalu. Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg jaamam ñi bu leen defalee xéewal ñu sant ko. Waaw, ñu sant ko ci xéewal googu. Loolu mooy delloo njekk, donte mënuñu ko matal. Li Yonent bi sam doon wax ni mënuñu matal tagg la yow Borom subhaanahu wa taala, ni nga ko defee ci sa bopp. Bu ko defee ashukru xeetu sant la, gërëm boo xam ni dafay nekk ci xol ak làmmiñ ak ay cër, da ciy manifesté wu, waaye day nekk fi muqaabalati an ni'ma. Ku la borom bi dafa la xéewal nga sant ko, nga sant ko ci loolu. Lu wuuteeg baatu xam nga xam ni moom maanaam dañu koy defal Yàlla ngir melowoo gi melowoo ak mataay ak meloy mat, mat gu mat, day tax ñu def ko, waaye tamit delloo xéewal gi ñu defal. Waaye day nekk ci xol ak ci làmmiñ, mais du nekk ci ay jëf. Kon dañuy duggante, lii gën a yaatu fii, lii gën a yaatu fële. Ak ñi nga xam ni bu ñu leen nattoo dañuy muñ. Ñaari nag liñ fi namm mooy al aqdaar al mu'lima, ndogal yi nga xam ni dafa metti. Bu la dalee nga bañ cee mer, bañ cee mer, waaye nga muñ, dégg nga, bañ a mer ci ndogal bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala teg. Am nañu ni nattu bu neex tamit da ciy dugg, ndax da ngay muñ jaarale ko fii li la Yàlla digal, comme ni dikk ci Alxasan al Basri. Mu ni ak ñi nga xam ni suñu defee bàkkaar Zanb mooy irtikaabul maasiya aw tarkul waajib ma al qudra wa dhikr, mooy nga def bàkkaar wala loolu Yàlla farataal ci yow nga bàyyi ko, te ba nga koy bàyyi mën nga ko te fàttaliku nga ko, fàttewoo ko. Kon loolay bàkkaar. Al istighfar nag mooy nga sàkkoo njëggal, talabul maghfira. Al maghfira mooy satru damb wa tajawuzu anhu. Al maghfira mooy Yàlla suturaal la ci bàkkaar bi. Loolay cosaanam. Cosaanu maghfira ci làkku arab mooy luy muur. Moo tax casque bi ngay sol booy xeex di xare ñu koy tuddee mighfar, parce que casque bi day protéger sa bopp, di ko muur. Noonu la tamit maghfira, bàkkaar bi Yàlla dali suturaal. Moo tax yonent bi salaam Yàlla dina jégal ñëpp ba mu des ñiy fësal ba seeni bàkkaar. Ñu ne yonent bi ñoo ñan la? Ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar ci guddi, Yàlla suturaal leen, ñu xëy di nettali seen bàkkaar, ñu Yàlla du leen jégal. Waaye dala ko suturaal ba suturaal la ko ba pare nag jéggal la ko, baal la ko. Waaw, loolu al maghfira. Kon yal na la Yàlla def nga bokk ci ñi nga xam ni suñu defee bàkkaar, parce que du la wax cheikh bi du la ñaanal Yàlla boo bokk ci ñi def bàkkaar. Loolu jalgati la ci ñaan. Ñaan Yàlla bañ def bàkkaar, ndax azanb muqtarifun lil adamiyya, bàkkaar dafa taqoo ak doomu aadama. Donc kenn ñaan loolu. Innakum tuznibuna bil layli wan nahar, doomu aadama day def bàkkaar ndax manqué gu manqué. Yonent bi sam ne na bu dul woon da ngeen def bàkkaar, Yàlla dina leen fi jële indi ñi def bàkkaar di jéggalu mu leen di baal. Loolu nag du encouragé ci bàkkaar, mais day wane manqué doomu aadama. Mais li war nit ki mooy bu defee bàkkaar mu tuub, mu jéggalu. Kon mu ñaanal la, mu la fa inna haula'i thalatha unwanu saada, ndax ñett yii mu la ñaanal yooyu mooy mandarga. Al unwan ma yadullu ala shay, mooy mandarga texe. Texe nanga saada mooy alxaalul mulaim, mooy yow maanaam nga nekk ci loo xam ni lu gën la, lu baax la. Waaw, kon àdduna bu dee nii ngay def, parce que yii moo fi nekk, nga am xéwal Yàlla may la, wala Yàlla teg la nattu, wala nga juum rëcc ci def bàkkaar, bu ci nekk nii nga war a taxaw. Kon loolu ñaam ubbee ñaan gu am solo gi. Mu ne la i'lam arshadaka allahu li taatihi an alxanifiyata millata ibrahima an ta'buda Allaha muxlisan lahu ddin wa bidhalika amara allahu jamia annaasi wa xalaqahum laha kama qala taala wa ma xalaqatu aljinna wal insa illa liyabudun. Mu ni i'lam, xamal, na nga xam wala la jàngal. Mu ni arshadaka allahu li taatihi, Yàlla na la Yàlla jubale ci nga koy topp. Ar-rushdu mooy al ilm bi taa wal amalu bihi wal muhafaza alayha, na nga koy xam, jëfe ko ba pare sàmmonteeg moom, doo jëf bàyyi. Kon Yàlla na la Yàlla jubale ak topp nga koy topp. Lan ngay xam? An al xanifiya, ni ki xanifiya millat Ibrahim, diine maam Ibrahim, an taabudallah, mooy nga jaamu Yàlla, muxlisan lahu diin, sellal jaamu ñal ko. Te nga xam ni bi dalika amara allahu jamia annas, loolu la Yàlla digal mboolem nit ñi. Mboolem nit ñi di leen Yàlla digal mooy ñu xanifiya. Mu ni wa xalaqahum laha, te loolu tax mu bind la, ni ko aaya bi di wane. Alxanifiya dañ koy jële ci xanaf. Xanaf, alxanaf ci làkk arab mooy almayl, mooy jenk. Mais moom almayl min ad-dalal ila al hidaya, loolay xanaf. Lu wuteeg boo defee benn tomb ci xaabi mu nekk janaf. Janaf mooy almayl min ad-dalal, min al hidaya ila ad-dalal. Fa man xaafa min muusin janafan, nga foofu da ngay bu ne janaf da ngay jógee ci lu baax dem ci lu bon. Xanaf da ngay jógee ci lu bon dem ci lu baax. Kon mooy al mayl ani dalal wa shirk wa shar, nga jeng bàyyi lu bon, jublu Yàlla, jublu lu baax. Loolay mayl ci làkk arab. Kon ci diine mooy nga jeng bàyyi bokkaale, bàyyi lépp loo xam ne maanaam dafa safaan, nga jublu ci njub, jublu ci kennal Yàlla. Loolay al xanaf, mooy alxanifiya, Muy diine ju sell ji nga xam ni dafa sori bokkaale. Diine jooju millati Ibrahim. Yàlla lu bari day wax yonent bi sallam: summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kaana minal mushrikin. Topp wax yu nan la, na nga topp diine Ibrahim, nga nekk xaniif, te moom Ibrahim bokkul woon ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Mu ni kon wa bi dalika amara Allahu, mooy an taabudu Allaha muxlisan lahu din, mooy nga jaamu Yàlla sellal jaamu. Al ixlaas mooy at tasfiya, tasfiyatul qalb min shawaib shirk, min shawaib shirk, iradati gayrillah, loolay tasfiya. Yàlla subhaanahu wa taala waxee ci Alquran: labanan xaalisan saaigan lisharibin, mooy saafiyan naqiyan. Kon meew mu set wecc, mu sell, moo xam ne dara raxu ca. Nga boo jëlee wurus gànjar gi, ni boo ko jëlee ci xeer bi day am yu ci taq, bu tëgg bi bu ko toggee ba mu set, loolu dañuy wax ni axlasahu, sellal na ko. Kadalika meew bi bu dee dafa am yu nekk ci biir, mu seppi ko ba mu set wecc, danaan axlasal laban. Kon loolu jóge fii sa pas-pas ngay sellal ci gépp gàkk-gàkk bokkaale, moo xam bu mag la, moo xam bu ndaw la. Waaw, kon loolu xanifiya mooy nga sellal jaamu ngir Yàlla, sori bépp xeetu bokkaale. Mu ni kon loolu mooy sellal jaamu googu bañ a bokkaale, moom la Yàlla digal mboolem nit ñi. Waaw, kon kenn génnu ci, kenn génnu ci. Amul nit fu muy toll foo xam ne day génn li nga xam ne moom mooy xanifiya, maanaam day génn ci war a jaamu Yàlla moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Ba pare looloo tax Yàlla binduñu. Moo tax mu ni wa xalaqahum laha, looloo tax Yàlla bind leen. Mu ni ni ko Yàlla waxee ci Alquran suratu ad-Dariyat, mu ni wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mu ni binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. Yàlla mu ni kon binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon loolu takk la. Waaw, kon lu la waaye mën di wax, li tax Yàlla binduñu mooy jaamu. Jaamu gi nag ànd ak sellal, ni mu dikkee ci tafsirul Baghawi, mu jële ko ci Abdullah ibn Abbas, mu ni bépp digle jaamu ci Alquran tawxid la, kennal Yàlla la. Kon aay bi ni baat yi ñëwee day wane lan? Day wane ni xanifiya mooy nga sellal, maanaam de li tax Yàlla binduñu moom mooy ñu jaamu ko. Day wane tamit ni dañoo war a sellal jaamu ngir Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara, ni mu dikkee ci tafsir Ibn Abbas. Te loolu boo toppee jaamu rek ci làkk arab tamit, loolu lay won ni kon maanaam jaamu Yàlla gi tax ñuy wax mooy gi ànd ak ixlaas, gi ñu sellal, mu bañ am benn gàkk-gàkk bokkaale. Mu ni fa ida arafta anna Allaha xalaqaka li ibadatihi fa'lam anna al ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a tawxid, kama anna as-salata la tusamma salatan illa ma'a at-tahara. Fa ida daxala ash-shirku fi al-ibadati fasadat kal xadathi ida daxala fi at-tahara. Mu ni su fekkee ni xam nga kon li may muqaddima bi, mooy nga xam ne Yàlla li tax mu bind la mooy nga jaamu ko moom kese. Su dee xam nga loolu nag, na nga xam ni jaamu Yàlla gi tax ñuy wax, kenn du ko tudde jaamu Yàlla lu dul mu ànd ak tawxid. Al ibada, comme ni ko Cheikh al Islam leerale, mooy kullu ma yuhibbu Allah wa yardaahu min al aqwali wal a'mal al zahirati wal batina, mooy lépp li nga xam ne Yàlla bëgg na ko te gërëm ko ci ay wax ak jëf yu feeñ ak yu nëbb. Kon loo xam ne Yàlla bëgg na ko rek, loolu jaamu Yàlla la. Te nit ñi dañuy juum lu bari ci lool, dégg nga, ñu jël mbir jàppe ko aada, loolu jaamu Yàlla la. Li ngay def yow, ndax da nga ciy wut ay tuyaaba, ndax da nga bëgg lu neex Yàlla, waaw, kon jaamu Yàlla la. Su boobaa nag kon dafa am ci yu mu war a tënku. Mu ni jaamu Yàlla Laa tusamma ibada illa ma tawxid, kenn ko tuddee ibada mooy kon du nekk jaamu Yàlla ju tax ñuy wax lu dul bu àndeek tawxid. Ndax lu bari dañuy cheikh bi surtout noonam yi bokk na ci ñu ko sikkale mooy yow nit ñi ñu ngi julli, nit ñaa ngi woor, nga naan leen duñu jullit nangam nangam nangam, alors que nit ki bu dee day jaamu Yàlla mais di taw di bokkaale, loolu du am benn njariñ ci jaamu gam yu jaamu, te du ko tere jëfam yi màbb, dégg nga, mu bokk ci ñi nga xam ne kon dañuy perte. Waaw, kon di tegtaloo ni nit ki mi ngi def jaamu Yàlla, boo xoolee yéefaru Makka yi yéen ci islam dajaloon, ñi ngi doon jaamu Yàlla, waaw, mais sellaluñ jaamu gi ñel ko, dañ ko doon bokkaale. Mu ni kon jaamu Yàlla kenn ko tudde jaamu Yàlla fiik bu àndul ak tawxid. Mu ni kama anna salaata la tusamma salaatan illa maa tahaara, ni nga xamee ni julli kenn du ko tudde julli lu dul bu ànd ak lab. Ndaxte li tax cheikh bi waxee nii mooy ñi muy waxal, ndax dafa am ay nit ñu sànku, ay borom xam-xam yu sànku yoo xam ni danoon rafetalal nit ñi bokkaale, di rafetalal nit ñi bokkaale, wan leen ni cheikh bi dafa ëppal di génn nit ñi ci islam. Te ñoom maanaam dañuy jàngale fiq, bu lay jàngal fiq danaan la maanaam kama anna salata la tusamma salatan illa ma tahara, julli kenn ku tuddi julli fi bu àndul ak lab. Ndax boo toogee amoo njàpp, wala nga dem bay kàbbar sa njàpp toj, nga kàbbar continuer julli, lu julli ga rafet rafet, lu julli ga gudd gudd gudd, dégg nga, zéro la. Lu fuqaha dëpp na ci. Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaam nee na kama fi saxiix, laa yaqbalu llahu sadaqatan min ghayri salatan min ghayri tahur wala sadaqatan min ghulul. Yàlla du nangu julli gu àndul ak lab, du nangu sarax boo xam ne loo sàcc ci màng mi la nga saraxe ko, du ko nangu. Yonent bi alayhi salaam wax na kama fi saxiixayn mu ni laa yaqbalu llahu salatan min abdin ida ahdasa hatta yatawadda. Yàlla du nangu julli jaam bi fiig bu dee dafa am toj, fiig jàppowul. Kon loolu ijmaa la. Kon munoo tegtaloo ni julli gi dafa rafet, kii mi ngi julli ba pare nga ni julleem baaxul, alors que loolu ñëpp dëppoo nañ ci, ndax dafa nekk charte ci julli gi. Moo tax bi laab nekkee charte ci julli gi, soo laabul julli gi amul njëriñ. Noonu la tawxiid nekk charte ci jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisan lahu diin, loolu leen digal bu ñuy jaamu Yàlla moom ixlaas. Kon day wane ni lii charte la. Kon doo tegtaloo ni jaamu Yàlla ji kii mi ngi julli 100 rakka, mi ngi saraxe ay millions, bu amul ixlaas zéro la, comme julli goo xam ne amul la. Waaw, moo tax mu jël leen ni ki ba wax ak moom li nga xam ne moom nee na nangu na ko, ci loolu ngay déparé won ko ni ko boo nangoo lii, lii ak lii ñoo nuroo, kon da nga war a nangu la. Mooy mbir bi bu dee mbir bi da caa nekk charte, da caa nekk condition, condition boobu bu dee dafa dàqu, day dàq li muy chartal. Ida fata chart fata al mashrut, bu charte bi dàqoo la muy chartal day dàqu. Waaw, moo tax kon fii tawxiid moom mooy chartu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gu mu génn rek mooy nga defal jaamu gi Yàlla kese, su boobaa zéro lay doon, du jariñ dara. Waaw, te bu dee bokkaale bu mag la, day yàq jaamu googu, yàqaale yëpp jaamu Yàlla yëpp. Mu ni fa ida arafta anna shirka ida xaalata al ibadata afsadaha. Kon tawxid moom mooy ifraadullahi taala bima yaxtassu bihi wala bi xuquqihi, mooy nga kennal Yàlla ci li nga xam ne àqam la. Ni mu dikk ci xadisu Muaz, Yàlla yonent bi alayhi salaam mu ni Muaz: atadri ma xaqullahi ala al ibad wa ma xaqul ibadi ala Allah? La mooy àqu Yàlla ci jaam ñi, mooy ñu jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara, wala àqu Yàlla ci jaam ñi. Kon loolu tawxid, maanaam tawxid bi namu fii mooy tawxidul ibada, mooy nga kennal Yàlla. Tawxid maanaam nga kennal Yàlla ci àqam yi, waaye fii àq gi ci gën a am solo te yeneen yi wuute woon ci ak seeni nit mooy jaamu gi ñu koy jaamu. Waaw, Moo tax kon tawxid googu kon moom mooy chartu jaamu Yàlla. Contraire bi mooy shirk, mooy bokkaale. Nga bokkaale ak Yàlla, adlu gayrillah billah, nga bokkaale ku dul Yàlla ci ay xaq yi nga xam ne Yàlla ko yeeyoo. Waaw, ci nekk gi mu nekk borom, ci yeeyu gi mu yeeyoo jaamu, ci turam yeeg melam. Mu ni kon fa ida arafta anna shirka ida xaalata al ibadata afsadaha wa ahbata al amala wa saara saaxibuhu min alxaalidina fi nnaar, arafta anna ahamma ma alayka maarifatu dalik. Mu ni su fekkee ni xam nga ni, waaye muqaddima thaniya dana wax ni Yàlla dañ ko war a sellal, jaamu ko moom kese, mi njëkk bi ci topp mooy tawxiid charte la ci jaamu Yàlla googu, loolu day yàq. Kon su dee xam nga ni jaamu Yàlla gi su ko bokkaale songe da koy yàq, wa ahbata al amal, maanaam day yàq jaamu Yàlla gi, sa jëf yëpp day mab. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu salaam: qul afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun walaqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxasirin balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Mu ni ñu Yàlla ni ko ndax da ngeen may digal ma jaamu ko dul Yàlla, te wax yu nan la yow ak ñi la jiitu, yanqawal nan leen ni leen su ngeen bokkaale Yàlla, ni yow soo bokkaale Yàlla, yow yonent bi, sa jëf yëpp day màbb te da nga bokk si ñuy perte. Yonent Yàlla bi la Yàlla wax loolu, sa bokkaale sa jëf yëpp day màbb, nga bokk si ñuy perte. Su dee yonent bi Yàlla yónni lañu wax loolu, ku dul yonent bi waxi noppi, waxi noppi. Yàlla lim na 18 yonent ci suratul An'am, wax seen lu baax ba pare ni walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu ya'malu. Yonent yi suñu bokkaale woon seen jëf yi dana mab. Kon lii boo ko xamee da ngay gis ni taksiir di bari ay jëf, wane ni nit ñi ñi ngi def, maa ngi def 1000 laa ilaaha illallaah, 1000 allahu akbar, bu dee àndul ak tawxiid zéro la. Ñu mel nga jël nombre bu nganda ngand nga multiplier ko ak zéro. Waaw, nga multiplier ko ak zéro du jariñ dara. Kon nag mu ni su fekkee xam nga ni bokkaale su songee jëf ji da koy màbb, bu dee bokkaale bu ndaw ngistal, bu songee jëf ji, jëf ji mu song lay màbb. Comme ngay julli di ci ngistalu pour nit ñi tàgg la ci, nee nga su boobaa julli ga day yàqu, bàkkaar bu garaaw la, mais du yàq jëf yëpp. Mais bu dee bokkaale bu mag la, jëf yëpp lay màbb, lépp lay yàq. Moo tax mu ni ida xaalata al amala afsadaha wa ahbata al amal, ida xaalata al ibadata afsadaha wa ahbata al amal wa saara saaxibuhu min al xaalidina fi nnaar. Loolu gën a garaaw. Te su boobaa ki koy def day daal di bokk ci ñi nga xam ne dañuy sax dakk safara, dañuy béel safara. Te loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax. Yàlla moo wax ci làmmiñu Isa ni innahu man yushrik billah faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Képp koo xam ni li mbitee mi daal mooy kuy bokkaale Yàlla, maanaam Yàlla araamal na ci yow aljanna. Xanaa bu ne araamal nan aljanna kay nga xam ne safara nga jëm, mu ni wa ma'waahu naar, waaye safara ngay sax. Kon feddali ni safara ngay nekk. Waaw, kon Yàlla araamal na aljanna ci kuy bokkaale. Moo doon danger bi nekk ci bokkaale. Ni kon kuy woote jëme ci Yàlla da nga war a wattandiko loolu nit ñi bokkaale, su dee bëgg nga leen, bëggal nga leen lu baax. Mu ni wa saara saaxibuhu min alxaalidina fi naar. Su dee xam nga loolu, arafta anna ahamma ma alayka, loolay résultat bi. Su dee xam nga lii danger bi moo ne ci bokkaale, kon di nga xam ni ahamma ma alayka, li gën a am yitte ci li la war mooy lan? Ahamma ma alayka maarifatu zalik, mooy nga xam bokkaale, xam tawxid ak bokkaale. Moo tax cheikh bi indi la ñeenti règle yi pour nga xàmme lan mooy bokkaale ak lan mooy tawxid. Loolu mooy ahammu ma alayka.
Gis nga nag soo xamee ni loolu mooy li gën a am itte si yow, jàng tawxiid mooy sa yitte bu jiitu. Nga xam ne kon tey jàng leneen, jàng affaire àdduna wala liggéey wala wut loo dundale sa njaboot, loolu baax la, mais loolu du nekk lay ci bañ a jàng tawxiid. Te boo taxawee ci kanamu Yàlla doo am benn lay. Ahammu ma aleyk. Na nit mën a dund xiif, mën nit mën a dund ay fitna, bu duggee benn seconde xéewalu bàmmeel rek fàtte yëpp, waxaguma la, waxuma la ak àjjana. Waaye àdduna loo fi nekk, loo fi mën a lijjanti, boo fi jógee def benn tiers biir safara, fàtte xéewalu àdduna yëpp. Waaw, te boo fi dee bokkaale doo génn safara wala Yàlla. Donc nga xam ne li gën a am solo ci yow mooy nga xam loolu. Ngir lan? Laalla Allah, ngir Yàlla an yuxallisaka, mu muccal la min hadihi shabaka. Ndaxte bokkaale mbaal la, fiir. Gis nga booy rëbb, rëbbkat bi wala kuy napp day wut mbaal, dégg nga, nga xam ne bu sànnee mbaal mi, bu ko tëjee, jën yi nekk ci biir duñ génn, da leen di piéger. Bokkaale noonu la, mais nga dafa bari ay bunt, waaw, bari tamit ay wootekat bokkaale. Te borom téere bi ci jamonom dafa jaamaarloog ay nit ngir lool, nit ñu sànkoo sànku, daraja àdduna tax wala poñetu àdduna wala yu mel noonu tax ñuy encourager nit ñi di leen rafetalal bokkaale. Won loolu, won leen ni loolu mooy bëgg nit ñu baax ñi. Loolu bëgg nit ñu baax ñi mooy nga ëppal leen ba jox leen place Yàlla. Waaw, dina ñëw ci biir téere bi. Alors que loolu du bëgg leen, bëgg leen du def leen moroom Yàlla, mais loolu intérêt àdduna moo ci nekk. Moo tax kon da ngay xam fii tamit ni boo muccee ci bokkaale du sa njàmbaar, waaye Yàlla la. Moo tax booy julli nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla rek ngay jaamu, ci Yàlla ngay sàkku ndimbal. Te bu la Yàlla dimbaliwul doo mucc ci bokkaale, doo mucc ci bokkaale. Moo tax mu ni kon nga xam ni maanaam li gën a yey ci yow mooy nga xam li bu ko defee ngir Yàlla muccal la ci mbaal gi, dégg nga, mooy ashirku billah, te mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale bi nga xam ni alladi qaala Allahu fihi inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Bokkaale bi nga xam ni ci la Yàlla wax ni naka Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale. Gis nga ñi jàngale balaaxa ci waxinu arab, da nga gis ni boo waxee ni Yàlla du jéggale te tuddoo la ñuy jëf ca moom, maf'ul mooy ne ko lépp ci dugg, dafay matale ci xeetu bokkaale yi ngay def ak ci ña koy def yëpp. Kooku mën di defal yenent la, dina ñëw ci biir téere bi, malaaka la, yenent la, wàlliyu la, xeer la, garab la, jant la, bidéelu, kooku mën di defal Yàlla du la ko baal. Bokkaale boo mënti defit Yàlla du la ko baal bu dee dégg nga ci bokkaale boobu te tuuboo ko. Yàlla wax na ko ñaarañ sotu Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, naka Yàlla du jéggale, du baale ñu koy bokkaale. Wa yaghfiru ma duna dhalik, dina jéggale lu dul loolu wala lu ko gën a féete suuf, lu ko yées, lu ko gën a féete suuf ñeel ku ko sopp. Aay bi inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, maanaam mooy inna Allaha la yaghfiru shirkan bihi, shirkan. Te loolu maanaam nakira siyaq naf, kon dañu bokkaale yëpp ci dugg, bu mag ak bu ndaw, bu mag ak bu ndaw. Mais bokkaale bu ndaw Yàlla du la ko baal, kon dañ koy teg sa balance boo ko deewaale, comme waat ci ku dul Yàlla, takk ay téere yu mel noonu, ngistal boo xam ni maanaam du ngistalu naafeq yi, maanaam yow Yàlla tax ngay def waaye da nga cee bëggaale nit ñi tagg la. Loolu bokkaale bu ndaw boobu Yàlla du la ko jéggal, mooy kon boo ko deewaale dañ koy teg ci sa balance jëf yu bon. Bu sa jëf yu baax ëppee nga dem àjjana, bu ëppul nag nga dem safara tolloog la nga koy dem. Mais bu dee bokkaale bu mag moom da ngay dugg safara te du fa génn, sax fa dakk. Waaw, kon Yàlla du jéggale benn bokkaale ñu koy bokkaale, dina jéggal nag lu dul lool, waaw, ci ku ko sopp, loo xam ne moo gën a néew bokkaale ci ku ko sopp. Kon Tëkku gi borom bi wane du jéggale bokkaale, wax ni képp ku bokkaale Yàlla réer nga réer gu fës. Wax ci benn aaya bi ni faqad iftara ithman azima, fent nga, sos nga bàkkaar bu mag. Kon da ngay xam ni lu yeey la nga xame li nga xam ne moom mooy bokkaale. Moo tax mun la wa dalika bi maarifati arba'i qawaida zakaraha Allahu taala fi kitaabihi. Ni nga xamee loolu nag mooy nga xam ñeenti tër, ñeenti tënk, ñeenti règle yoo xam ne Yàlla tudd na ko ci téere bi. Kon règle yi mu lay wax ci téere bi du ay waxi boppam, mais ci téere Yàlla bi la ko jële. Moo tax mun la ni ngay mucc ci mbaalu bokkaale mooy nga xam ñeenti règle yoo xam ni Yàlla ko tudd ci téereem bi, mu faram fàcceel la ko. Boo ko xamee ba ràññee ko, lu bari ci jamono ji ci xeetu bokkaale yi nga xam ni nit ñi dañ ciy tàbbi, di nga ko ràññeetle. Kon loolu mooy muqaddima, mooy mbëmbëstalu duggukaay ci téere bi. Ñu yam foofu. Bu ko defee jotaay yi bu matee ñi juróomi jotaay rek dina doy. Donc dañ koy def chaque jour heure bi gannaaw timis incha allah. Ñu fexe jéem ko respecté, nga xam ni jàng tawhid maanaam dara gënu ko rëy ci li nga xam ne moom la ñuy jàng, maanaam itte yi ñu am ni ko Cheikh waxe, ahama ma aleyk maarifatu dalik, xam tawhid ak shirk. Te buñ ci woru, parce que gis nga Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent Yàlla la, te da doon ñaan Yàlla ni wajnubni wa baniya an na'budal asnam, Yàlla moo musal man ak sama njaboot ñuy jaamoo xërëm. Te ibadatul asnam min axassi anwa shirk, façon bokkaale yées la bokk. Mu ñaan Yàlla musal ci Ibrahim. Moo tax turandoom ba Ibrahima Taymi rahimahullah ni kan mooy man yi amoon balaa baadak, kan mooy wóolu boppam. Moo nit ki bu mu jàpp ni tawhid moom ñëpp xam nañ ko, loolu piège yu seytaane la. Moo tax Cheikh bi wax ci beneen téeréem Kashfu Shubuhat, muy wax ni ndax Cheikh dafa doon am benn téere muy kitaabu tawhid, da ko teel a bind, mu ko bind amul sax fanweeri at, di ko jàngale, di ko jàngale. Su jeexee mu jàngalaat ko taalibe mi, su jeexee mooy di xam ne nan lañ jaamu Yàlla sel ko ci jaamu, di jàngale, di ko jàngale ba taalibe mi ni ko ñun daal tawhid daal fi mu ne nii daal jàng nañ ko, leer na, nañ xool leneen. Cheikh bi ne dinaa leen tontu. Mu defal leen benn test, ñëw ni leen benn bis ni leen daal dama dégg fii Dariya ci dëkk suñu dëkk bi ñu fiy dal bees bi ñuy dal, ñu daal di def rey benn ganaar sacrifier ko, maanaam kon dañ ko sacrifier te defuñu ko ngir Yàlla, loolu bokkaale la. Mu ñu def sacrifice benn ganaar. Mu gis daal nit ñi ñaawlu nañ ko waaye kiiwul noonu. Après mu ñëw ni leen xibaar bi daal leerlu naa ko, waaye ndekete benn nit moo njaaloog yaayam, ñëpp tëb yuux. Mu leen yéen ngeen di comprendre ngeen tawhid, dem maa ngi leen di wax shirk bokkaale, yéen ñëpp ngeen di nem. Te ma wax leen wax ni bàkkaar bu du la génn ci islam, bàkkaar bu garaaw la nag, nit ñi njaaloog way juróom, mais du la génn ci islam. Ngeen yéemu ci lool, mooy yow comprendre tawhid, soo comprendre woon ci léegi gën a yéemu, ci léegi gën a yéemu. Moo tax muy wax ni ci Kashfuhat mu ni min akbaril jahl wa makaayidi sheytaan qawlul qaayil at tawhid fahimna. Mu ni réer gu gën a rëy ak pexe seytaane mooy nit ki naan comprendre naa tawhid, mooy boo ko waxee rek seytaane mën na la. Waaw, moo tax dañuy teew di ko jàng, jox ko itte gu rëy gu jiitu. Waaw, jàng ko jàng bu sérieux, jéem ko comprendre. Waaw, bu defee mën nañu foofu ba suba incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.